Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina mu nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko, di nuyu Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Khadim Awa Ba, di ñaan sunu kàddu fekk ko ci jàmm ak tawféex. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Ousmane Sonko mi nga xam ne moo waa APR wala waa état bi sax, digganteem ak Mame Mbaye Niang mi nga xam ne moom lañu war a delluwaat attewaat ko, te Yàlla dogal ñu atte woon ko. Waaye dafa am luñ ci def benn taxaw seetlu boo xamante ni danoo gis ne Ousmane Sonko, saa buñ ko wooyee ngir mu dem ci état bi wala ay convocation yuñ koy woo, état bi ci boppam dina yëg ne moom mi ko woo yëg na ne woo na koo xamante ni wax dëgg Yàlla jàpp nañ ne ab woote mu ab wuy jëm rek du yomb. Koo xamante ni boo ko wooyee muy wuy ji rek, wuy ji ba dong dana indi ay tension yu bari, dana indi ay problème yu bari. Doy na sëkk Idriss Seck wax ne barki démb dem na këram, bi mu fay dem le 26, te booba mi war a wuy ji la 30, te Ousmane Sonko xam na ne day téye bu wootee ci buñ ko wooyee dara dootul yëngu, dara dootul demati, mu bëggoon a waxtaan ak moom. Loolu jàpp naa Idriss Seck wax na ko. Loolu nag njuumte la ci ak itamit loo xam ne lu nu gis, ndax Ousmane Sonko benn simple citoyen la. Mën nañ koo bañ a waxee noonu sax, ndax wax dëgg Yàlla du simple, du simple. Ku jël lépp maasale ko ne nit ñi ay simple lan, déedéet. Doomu aadama rek du simple, waxantuma laa nag Ousmane Sonko ci biir Sénégal moom du fi simple, wax dëgg Yàlla. Loolu moom ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, état bi ñoo ko xamandoo, waa APR rek ñëpp ñoo xamandoo ne du benn nitu simple rek. Loolu nag doo ko firee lu dul Yàlla mi nga xam ne mooy def ci nit, mooy fekk junniy nit mu jël kenn mu gën leen. Dafa mel ne Ousmane Sonko mi am na lu mu def ci moom loo xamante ni ay millions ngi nit a ngi di dem te nekkunu ci moom. Loolu nag jagle la koo xamante ni rawatina ci wàllu politique nag, wax dëgg Yàlla, ban dalee gis ba léegi nitu politicien bu mel nii moom gisaguñ ko, boo xam ne dañ koy dajaleel xaalis, bu génnee di dox ci mbedd mi, circulation bi baare, buy wax benn écoute dootul amati lu dul moom. Loolu nag jàpp naa ne moom yonent yi sax Yàlla def leen dañ doon toog ngir bëgg a jàllale seen message. Gis ngeen yonent Yàlla noo bu masaan di waaraate sax tey 80 at wala lu ko ëpp woote na ko, mënta fexe ba ay juróom-ñetti nit ak ay 80 nit a ko topp. Am na ci ñoo xam àggoon nañ buy waaraate sax dañuy mujj di samp seeni, di dar seeni nopp, di ko fatt ngir bañ a dégg waaraate wi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam ngeen ne bu masaan di jàng alxuraan sax dañ leen di wax bu leen ko déglooti, ndax kii dafa maj nuun la, ku wérul la, li muy wax ay kii la, di ko doyadil daal. Ba mujj marché bi bu dikkee, bu aj mosaana am jamono yooyu sax ni kar naa leen kii dafa wérut nangam, ngir bëgg a yàq projet ba contact bi mu am ak waa Madina ci aj googu ak aj la ko amee woon. Ñu ne ko ñun de boo dikkee Madina dinañ la recevoir, dinañ la kii. Ousmane Sonko nag yaakaar naa li mu doon wax nag dafa dem ba Sénégalais yi comprendre ko, ba buy wax léegi ñëpp taxaw di ko def écoute. Dañ ko woowoon, biñ ko wooyee yaakaar naa ci Aji Sarr ja ba léegi, Aji Sarr ja biñ ko wooyee yëg nañ ne lu mat 14 personnes dañ cee faatu, alal ji la fa yàqu ci milliard kenn xamul nu mu toll. État bi amul benn discours bu mu def lu dut discours am mooy dootu fi amoon, li fi amoon du fi amaat. Mboolem ñoom ñëpp ñu jàppando li fi amoon du fi amaat. Li fi amoon kan moo ko amaloon? Mujj ñoom ñu mujj di ko woddee ne xale yi jamono yooyu président Macky Sall da leen tëjoon ba couvre-feu bi taxoon na ak tëjaay bu yàgg ba tax xale yi ñoo génn, mais Ousmane Sonko génnewu leen.
Ñaar ñooñu ku leen ci mën a génne, génn bi baaxul. Bu fekkee état bi tëj gi mu leen tëj, état bi waxuñu ko mu tëj nu tëj gu metti ba mujj nag ñuy fippu. Bu dee Ousmane Sonko nu génne woon te Ousmane Sonko li mu génnee nit ñi du baaxul. Yooyu yëpp waroon na day delluwaat ci ñoom rek, ñoom ñoo war a fexe ba benn désordre du am. Benn bi ci des, Ousmane Sonko dama gis ne biñ ko wooyee ci le 30 mars bële, da ngay yëg yu bari, banque yi ubbiwunu. Dafa mujj préfet bu Dakar bi def ko autorisation wala gouverneur wax ne kenn koo xamante ni dina jëndati essence ci loo xamante ni du otoom wala dara, kenn du ko jaay. Yooyu yëpp ñuy sàmm sécurité nit ñi. Beneen bi ci des, ñu wax ne jakarta yi nga xam ne dañuy daw di kii te dawuñu ci lutu kii, benn jakarta bu mu daw. Banque yi def déclaration ne ñoom itamit duñu ubbi suba. Benn banque kii, benn marché boo xamante ni daanaka ubbi nga amul. Économie c'est bépp taxaw. Dakar Dem Dikk bi doon dem sax mujj moom it daal taxaw. Dakar na door paay tamit ñu ajaale ko ci. Am naa yëf yi daal xoromu na lool. Loolu waa ji da wax ne yaa bari doole, waaye Ousmane bu fekkee ne saa buy génn wuy ji rek benn kiyam bu muy dem ji wuy ji rek yii yëpp daf ci baare. Waaye lii lépp ak benn intérêt, benn intérêt Mame Mbaye Niang. Te Mame Mbaye Niang intérêt bi atteel nañ ko ko ba mu leer, mu félicité ñëpp, def ko ci Facebook am, def six bi mu félicité leen, boole ci Sénégalais yi yëpp ne mi ngi gërëm Sénégalais yi. Man sax la ma ko waxoon rek laa koy wax, mbaa Mame Mbaye Niang boolewuma ci Sénégalais yi nga doon gërëm, ndax man wax dëgg Yàlla lii juddoo ci sa àtte bu fekkee ne nga sa bopp dong nga bëggoon a sang, sa bopp nga bëggoon a setal, jàpp naa ne lii jëru ko. Li ci dem ci ay bakkan, li ci yàqu ci alal, sàmm sa wodd sa ba sa der rek, te der bi bu setee fii te ëllëg yomal xëyam seetul li tamit, loolu amul benn solo. Fexe ba mbir yi leer sa digganteeg sa borom moo gën mu leer sa digganteeg nit ñi. Nit ñi amuñu benn kii. Dafa am ku baax ku am solo koo xamante ni dafa nekkoon fii di daxwakat, di wootekat. Yàlla buñ ko def ne bun ma aj ni defoon Ngañ Demba bi mu ne baatub daxwa rek ñu daal di kii. Waaye kooku ab daxwakat bu mat la woon, waaye daxwatul xaq la daan def moom, daxwatul xaq. Woo dafa waxoon ay nit yu ko doon wax ne ko ñii dañ laa fonkut, xamuñu fi la war a teg, xamuñu sa place, xamuñu sa gëdd. Mu ne nit ñi fi la teg amut solo, fi la Yàlla rek teg moo am solo. Waaye Mame Mbaye Niang, sa atte bi fi la Yàlla, li la Yàlla leeral rek moo am solo. Leeral atte ku mën a atte dinañ ko attewaat ëllëg yomal xëyaam. Yaay am sa conscience bopp nag sa digganteeg sa borom. Loolu moom ku nuy atte ku nekk. Yonante bi nag waxoon naa ko, nee na woon képp koo xamante ni ñaar dikk nañ fii di àttewu, kenn ki ëpp doole wala boo kenn ki wax yu ñëwul, Jibril indi lu ma benn wax yu, man nit rek laa. Bu boobaa damay seet ki ci gën a jubu làmmañ, ki ci gën a kii, ma jox ko dëgg. Waaye su ma ko joxee na xam ne dama ko jox, maanaam genn wàll sawara laa ko jox. Àtte Ousmane Sonko bu gis ngeen ne la 30 bële passé dañoo mujj ñu may feet yi, feet bi date bi nu waxoon ne élèves yi dañ leen koy may feet, avant date bi sax dañoo mujj may leen élèves yi, ñoom ñëpp jóg di ñibbi. Waaye loo xamante ni woo Ousmane Sonko ci loo xamante ni information boo xam ne da ngay wax ne du dëgg rek, ci lan jëlee loolu lépp. Ñi doon jàng seen njàng taxaw, ñi doon tukki seen tukki taxaw, hôpital médecin yi gerew, dem dikk yi benn dematul, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci yeneen service yooyu yëpp taxaw. Te benn setal la rek moo tax, mel Mame Mbaye Niang rek benn intérêt moo tax yi yëpp taxaw. Ginnaaw Ousmane Sonko nag su jógee, li ñuy liy yàqu wuy jigi liy yàqu moo ëpp fuuf li ciy defaroo. Ma jàpp ne nit ñi dañoo war a seet, bàyyi seen intérêt personnel, bàyyi intérêt Ousmane Sonko. Dama jàpp ne ragal nag am na ci, ndax parce que bu fekkee ne bi mu ne day dem député, bi mu demee ci maire bi gagné maire yi yëpp, daanaka raafal maire Sénégal yi ëpp, jël bu Dakar mu teg ko ci loxol Barthélemy, jël bu Kees mu teg ko ci loxol Babacar. Babacar moom wax dëgg Yàlla dinaa ci def benn vidéo. Babacar sonal nit ñi. Babacar xamul yow bu dul woon Ousmane Sonko doo mat as nguur, doo mat ak kii naa nangam, dañ leen a bàyyi foofu sax du ma tax jóg. Jël maire Kees ba jël ko teg ko ci loxol Babacar, jël maire Guédiawaye jële ko ci Aliou Sall rakk président teg ko ci Ahmed Aïdara, jël bu Casamance, jël banaat yu bari mu jël ko, jël bu Kër Massar, yooyu yëpp Ousmane Sonko jël ko. Ah, benn bi ci des loola bi mu dikkee ñu dikkati ñu ne dañuy dem député, mu jëlati député yi, ñu ne ko doo dem yow moom duñ la may mukk, fexe ba baare ko. Fi ñu toll seen problème bépp mooy Ousmane Sonko bu mu doon candidat.
Moom ku nu gën a ragal, bu ñu laajoon kan lañ gën a ragal ngir dajeeg moom, mooy Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko moom ñàkk a doon candidat, gis nga Ousmane même bu ko fekkoon mu doonu candidat wala ñu fexe ba candidat bi amul wala amul, Ousmane Sonko fu mu mën di nekk, même bu ko fekkoon biir kaso, bu joxee déclaration ne wooteel leen kenn, benn jigéen, benn jigéen laa wax, ne nan ko fal, di ngeen gis président bu jigéen Sénégal. Doole ji lii moom Yàllaa ko ko may. Kon nag jéem koo gàllankoor ak jéem koo téye ak yooyu yëpp day indi ay kii rek. Waaw, day jéem a indi kii. Gis ngeen mbiru àtte yi, mbir yooyu ci sun borom la nekk. Nit ki liñ la jox da nga noonu. Gis nga boo xoolee tey président Cheikh Béthio Thioune, yal na ko Yàlla tàbbal àjjana firdaws, si bisam bu mag bi 17 avril suba lay tombeek ñuy àtte Ousmane Sonko. Waaye moom mii dañ ko àtte woon, te yaakaar naa ci weeru koor lañ ko àtte woon, wala boog buñ ko àttee ci koor, moom koor la fi jóge. Cheikh Béthio léppam wax de Yàlla 17 avril bi ci koor la. Biñ ko fi àttee ba noppi, bis bi mu wuyjee sunu borom dem fekki sëriñam bu tedd ba ci weeru koor la, première koor. Yàlla dañ ko àtte ba ne nangam leen koy tëj, Yàlla ne leen déedéet, li ngeen wax du fi amee. Cheikh Béthio kenn du ko tëj ci àdduna fi ñu toll, kenn dootu ko tëj ci àjjana àdduna, moom àllaaxira lay dem noppaloo jëf. Xoolal kooku, kooku moo mën a àtte xanaa. Ah, bu ko defee Ousmane Sonko daal jàpp naa ne bu fekkee ni saa bu taxawee lii lépp day taxaw ci économie bii passé tolla woon la 30 ñaata lan wax ne borom xam-xam yi nga xam ne dañoo xelu tey seen xel dem ci wàllu économie, danoo wax ne Sénégal perte na 9 milliards bokk ak 29 milliards yi nga xam ne ba léegi xamuñu fu mu dugg. Jàpp naa ne tamit Ousmane Sonko bu fekkee ne information bi mu joxe daf wérut wax, mais kii tamit nan nu ko toppal ñaari, damaa def ne bala nu ko àtte dinañ ko topp nii. Waaye ji Mame Mbaye Niang mi topp nañ ko ba xool ne xaalis boobu ñu doon wax, wax dëgg laale wu ci moom. Xool nañ ne xaalis ba Ousmane Sonko ne nangam la nekk, xaalis boobu bi ñu ko seetee gis nañ ne fii la dugg, fii la dugg, fii la dugg, dërëm dugg fii la, ñaar dërëm dugg ba nangam. Kon Ousmane Sonko li mu waxoon wérut. Waaye foofay tamit du nu ko leeral. Bu nu leeral ne Ousmane Sonko li mu wax wérut, nan nu leeral ne ma xaalis bay tamit la fii topp nañ ko fii ak fii la dugg. Xanaa loolu sénégalais yi bokk na ci li ñuy déglu. Li daal xam naa benn taxaw seetlu la. Ousmane Sonko ne waxtu wi ñu toll ci guddi yi ñu toll day guddi yu mujj ci weeru koor wi, di guddi yi ñaan, di guddi yoo xam ne suñu borom da ciy nangu ñaan, rawatina ñaan ak koo xamante ni da nga koo sopp, rawatina ñaan ak koo xamante ni nag da ngaa jàpp ne sax dañ koy jaay doole. Ñaan googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sunu borom du gàntal ñaan googu, du ko nangu, du ko ya. Sunu borom nee na ñaan googu du ko delloo. Ñaan ak kunu tooñ sunu borom du ko delloo. Waxtu wi ñuy ñaanit ci guddi yi la. Guddi yi tamit day guddi yi gën a tedd ci weeru koor wi, muy guddi yu ñuy jeex Laylatu Qadr. Ñu ngi ñaan Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla aar, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla defal tawféex. Li muy wut yàlla na ko Yàlla wutal, yàlla na ko sunu borom wommatal ba teg ko ci loxoom. Te bu ko ci tegee tamit yàlla na ko Yàlla may xol boo xamante ni xolof fàtte ak jëllale ak jéggale te jéem a liggéey Sénégal ñëpp jëm kanam. Mbokk yi, ñu ngi ñaan taxawlu fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram te mayal nu wérug diine, booleel nu ci yaatal suñu wërsëg, mujj gu rafet yàlla na nu ko suñu borom defal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.